Waaw, auzu billaahi mina shaytaani rajiim, bismillaahi rahmaani rahiim. Yaakaar naa ni nag ñu ngi démarré ci xalifa bi, Sëriñ Babacar Sy Mansour, ndaxte ba ñuy mbébét lii dañoo dem ba ci moom, mu ñaanal ñu, orienté ñu, teg ñu si yoon. Ndaxte bu ñu récolté lu tolloo si 1500 max, si 1500 pulls, war nañu dem ba ci moom ñu ko kat lu ñu déggalante woon ak yow moo nekk nii. Mu def si ñaan ba pare, ñu doog a dem si daara yi nekk au niveau Tivaouane, daat koy séddale, di ànd ak waa fondation GEST, di leen remercier seen taxawaay. Donc tamit yaakaar naa ni dinañ dem si Soxna Kantoom, moom la ñuy njëkkee, parce que affaire bi métti woon na. Ñu dem toog ak moom, mu jox ñu orientation, am ñu booleel. Kon nag yaakaar naa ni bu fekkee ni fondation bi dajale na lu toll si 1500 pulls, donc aussi day dem, day jaadu ñu daal dem si xalifa bi wan ko suñu liggéey daal.
Kon daal li ñuy def mooy dañuy ànd ak yow dugg ci terrain bi, nga wan ñu nan ngeen jox pull.
Waaw, noonu.
Mbokk yi, kon na ngeen teg foofu seen baaraam, ci kanam tuuti ñu dugg ci terrain bi. Jërëjëf.
Ok.
يا بيض يا سود، يا عرب ويا عجم، فأتوا إلي. يا بيض يا سود، يا عرب ويا عجم، فأتوا إلي. يا بيض يا سود، يا عرب ويا عجم، فأتوا إلي.
3 heures du matin, 4 heures, fekk na ñu jóg nekk ci jàng alquran ak ya ci aju. Ñu ne kon nañ leen utal ay pull yoo xam ne dina leen mën a protéger ci sedd bi. Yàlla dogal nag bi ñuy départ, ñu ñëwoon ci soxna Kaltoum. Yàlla dogal xalifa bi fekk ñu fa, defal ñu ñaan, ñu commencé liggéey bi. Boobu ba léegi am nañ lu weesu suñ njort ci liñ bëggoon ci ay pull, ci kàttanu Yàlla ak ndimbalam. Tabaarakallaahu. Su ko defee tamit ñu ne woon nañu commencé liggéey bi ci zawiya bi, waaye ma jokkoo ak Moustapha Sy, munuma dafa dem Dakar pour ñu jaaree ko fa ak xaj Pam Ndaw. Léegi ñu ne woon balaa ñuy dem fenn dañuy jaar fii, gannaaw soxna Kantum moo ñu jox sa tur, nañu nañ fi ñëw tamit. Ñu ne nañ fi ñëw, te ku ne xam ne ni daara ji ak zawiya bi benn daara la, du ñaari daara. Waaw, du ñaar, benn la. Léegi rek maa ngi koy wax. Su ko defee tamit ñii ay ndaw leen yoo xam ne heure bi mënoon na leen a fekk ci leneen, waaye wax dëgg Yàlla seen yitte yëpp ak seen taxawaay du dara lu dul Tiwaawoon ak lu ko jagal. Waaw, ci anam bu mu mënti doon nag. Su ko defee ñoom lii ñoo ko indi woon, barkeloo ko ci daara ji pour xale yeeg ya ca aju. Te buñ jógee ci lii dañu bëgg a dem ci yeneen, ci lu mel ni dàll, ci lu mel ni leneen ak leneen. Waaw, seen xel daal mi ngi ci lu baree bari pour ñu jàppale ko daara yi nekk Tiwaawoon, ndax dañ ne bay ci say wewu tànk. Tabaarakallaa. Su ko defee loolu moo doon kàddu yi. Moom it mu nekk koo xam ne du magu daara ju baax, ku Kuy jàng yar ku nekk, ñun ci moom ngay jàngee yar ak teggiin. Waaw, chaque instant. Wax dëgg Yàlla, moo ñuy tette boobu ba léegi, nekk ku baax, fa tabaarakallaahu. Moo tax léegi lañ ko woo, fekk mi ngi woon armeel ya, waaye dafa dagg li muy def yëpp, ñëw pour teeruñu. Fa tabaarakallaahu, ñu ngi kontaan bu baax a baax ci taxawaay beeg yëpp, macha Allahu taala. Jërëjëf, bismillah.
Asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi nuyu ñëpp, kenn ku ci nekk ci turam ak santam, di sant sunu Borom tabaraka wa taala, di julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di sant maam Cheikh Alhaaji Malick mi nga xamante ni lépp ci moom la jaaree, ci lu ñuy wut ci àddina, ci sunu wàllu Yàlla ak leneen, lépp ci maam Cheikh Alhaaji Malick la ko Yàlla jaarale. Kon ñu ngi koy sant, di sant njabootam. Te yaakaar naa buñ ko ne ñu ngi koy sant di sant njabootam, yéen ñun ñi ñëpp ci biir njaboot gi lañ bokk. Kon fa tabaarakallahu ahsanul xaaliqiin, ngeen jóg tànk yi ngir Yàlla ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak alquran ak ñu ciy yëngu ci alquran tax ngeen jóg. Tànk yooyu ngeen jóg nag, Yàlla na leen ci Yàlla defal yiw, defal leen ci barke, barkeel seen liggéey. Ndax wa ammaa maa yanfa'u naasa fa yamkuthu fil ardi, Yàlla moo wax loolu. Mu ni ñi nga xamante ni nii dañuy jóg di taxawu nit ñi, mbindaa fa ni Yàlla yi, di def te Yàlla rek tax, Yàlla nee na ñooña dama leen di bàyyi ci kaw suuf ñi ñu sax fa ngir mën a def njariñ boobu ci doomu aadama yi. Kon Yàlla na leen Yàlla fay. Di sant nag soxna Kaltoom mi leen yebal fii, ndax man Mansour ci baayam laa nekk, fi laa yaroo. Depuis ma amee 8 ans ba léegi maa ngi ci daara ji, ba baayam teg li ci sama loxo ma yore ko. Kon ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax, di sant waajuram boobu mi Sëriñ Babacar Sy Mansour, di sant Sëriñ Abdoul Aziz bu baax a baax a baax a baax, di sant Babacar Sy Abdoul Aziz. Lépp lu jur njaaga mooy njaag, moom taxawu maamam, li fi maamam bàyyi woon, maam Cheikh El Hadj Abdoul Aziz bàyyi ko fi, Sëriñ Babacar Sy Abdou mi moo ci teg tànkam, uuf nu, tette ñu ñun ñëpp. Kon moom it Yàlla na ko Yàlla may fan wu gudd, moom mboolem njabootu maam Seydi El Hadji Malick gépp. Yéen it li ngeen di liggéey te Yàlla tax ngeen koy def, Yàlla na Yàlla barkeel seen liggéey. Lépp lu ngeen ci yóotu ak fu ngeen ko mën a yóotoo, mooy ci wàllu àddina yi wala wàllu kilifa yi, Yàlla na Yàlla bunt bu ngeen fëgg di ko wut, Yàlla na leen ko Yàlla yombalal ci barke alquran, barke xale yi jàng alquran, ci barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñun amuñu lu ëpp alquran. Lépp lu waay am lu dul alquran dina ko jox, doyal nañ ko, suur nañ ko. Waaw, lépp lu waay am lu dul alquran dina ko jox wala du jóge ci alquran. Man Mansour mi wax ak yéen, man suur naa loola, te loolu laa gëm, loolu laay dund ci kër Seydi El Hadji Malick. Maam Seydi El Hadji Malick la ñu am, man mboog moom laa am. Kon Yàlla nañ ko Yàlla fayal mag ñi. Lépp lu jur njaaga te mooy njaag, mooy maam Seydi El Hadji Malick. Lu fi am rek mooma, ginnaaw Yàlla ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kaddu yi du gudd ndax dafa am feneen fu ngeen war a dem, waaye daal kontaan nañu lool. Yëg gi ngeen am ba ñëw ni, Yàlla na leen Yàlla yëg. Te yëgu Yàlla moo ëpp solo yëgu doomu aadama. Li ngeen di def doomu aadama yi lépp ngir Yàllaa tax ngeen koy def. Ngir Yàlla nag, Yàlla mi nga xam moom moo tax ngeen koy def, Yàlla na leen Yàlla wuutu fayal na ci boppam. Ñu naan jazakallahu anna xayran. Fay gu ñu leen waroon fay te mënuñu leen ko fay, Yàlla nañu Yàlla wuutu ci fayal ñu leen ko ci barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wax yi du gudd, xayru kalaami maa qalla wa dalla, ndax yitte yi bari na. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
يا بيض يا سود، يا عرب ويا عجم، فأتوا إلي.
Yoo xam ne 1 ba 14 ans Pour ñu taxawu leen ci ay pull pour seddaay bi, ndax dañuy jóg 3 heures du matin, 4 heures di jàng. Kon taxawaay bi lenn la war a doon ci période bi, mooy nu ñuy def ba am pull yu ñu mën a sol ci seddaay bi. Wax dëgg Yàlla, Yàlla dogal biñ ko commencé nag, defoon nañu benn kii, benn lancement, daal di commencé di ut, di ut ba Yàlla dogal ñu am ci lu xaw a takku. Ñu ne nañu ko séddale daara yi Tiwaawan, tabaarakallah. Léegi nag soxna Kaltom si moom it defaloon ñu ay orientation, nañu bu leen fàtte daara Pa Alioune, donte ñun moom xalaatuñu ko fàtte. Wax dëgg Yàlla, waaw, defoon nañ ko suñu xel ak daara yi Mansour Thioune, tabaarakallah. Ñu ne woon nag nañ fi yegg si, indil la yi nga xam ne tabaarakallah moom la ñu jotoon a dajale, indi ko ci daara ji, di sàkku ñaan, ndax buñ jógee ci lii ñu ngi jëmaat ci yeneen, ci ot ay dàll ak ay yeneen pour daara ji, pour daara yeeg yooyu yëpp, incha allahu taala, ak leneen lu dul loolu sax mi ngi ci sunu xel. Tabaarakallahu, incha allah. Ah kay, mi ngi noonu.
Macha allah, kontaan nañ trop de, wax dëgg Yàlla. Nuyu ñëpp, di leen ziar bu baax, di leen jox seen wàccuwaay, di rafetlu bu baax a baax a baax geste bi, am na solo lool. Waaye di jiital ci nuyoo bi ki nga xam ne moom la Yàlla jiital ci kanamu njabootu Cheikh Seydi El Hadji Malick, muy sëñ Babacar Sy Mansour ak mboolem rakkam yépp, ndax lépp lu fi waaye def ci Tiwaawan ci lu baax wala lu rafet wala nga def ko ci daara, defe naa ci moom nga ko defal. Waaye du ñu fàtte ki nga xam ne nag tey moom bu daara Seydi El Hadji Malick taxawee ba yii di am, lépp ci loxoom la jaar, muy sëñ Babacar Sy Abdul Aziz. Ñu ngi koy nuyu moom tamit bu baax, di ko ziyaara. Wax dëgg Yàlla, di rafetlu li ngeen def. Nit du maye lu mu amul, nit du maye lu mu amul. Lii ngeen am muy mbaax, moom rek ngeen mën a maye. Waaye nag defe ngeen ko fi ngeen ko war a defee, ndax am na loo xam ni bu la Yàlla dimbalee ba def ko ci sa xel nga koy def, kooku da ngay sant Yàlla bu baax a baax a baax, ndax nit denc na ci kontam ay milliards te xelam nekkul ci def lii. Te yéen, wax dëgg Yàlla, lii nii xalaatu du xalaat mën na nekk seen xalaat, yéen ñi nga xam ne yéen ay tuut tànk ngeen, waaye jëfin wi jëfinu mag la. Kon du ñu def di leen ñaanal Yàlla, lii ngeen tàmbali, Yàlla na ngeen dem ba ngeen di gaare ay oto ci kër sëriñ si. Sëriñ bu nekk ngeen ni ko: "Ah, oto bi kat ñoo la ko fi wàcceel pour mu lay doxal say service wala muy liggéeyal dëkk bi." Ndax lii, wax dëgg Yàlla, rëy na torop ci ñun, rëy na, te def ngeen ko, li ma wax sànq, def ngeen ko fi ngeen ko war a defee. Ndax nit ki nga xam ne nii mooy taalibe bi nekk ci daara, waajuram amul yenn doole yi, te gis ngeen taalibe ni mu mettee. Xale yi 6 heures du matin la ñuy yeewu, bu ñu jullee ba pare génn di yalwaani, te jamono bi ni mu sedde, xale bu ngeen fekk mu toog ngeen jox ko benn yére mu sol ko, kooku suturaal ngeen ko àdduna, te Yàlla dina leen suturaal alaxira. Ndax Alxuraan moo wax ni képp koo xam ne dundal nga benn nit, benn nit mel na ni dundal nga peuple bi yépp. Seen jëf ji rafet na, rafetlu nañ ko. Ñi ngi jiital cant nag ci suñu rakk, suñu soppe bii di soxna Umu Si, ndax moom wax dëgg Yàlla mooy suñu lépp. Jaar na ci daara ji, moom xam na daara nu mu mel. Ak yow mi nga xam ne tamit yaa jiite délégation bi. Lii daal wax dëgg Yàlla rafet na trop. Du ñu def, xam naa nag ñaan gi moom sax day dabaatal rek, ndax yéen a ngi ñaanal seen bopp. Lii daal bu leen ko bàyyi, te lépp loo xam ne yéen a ngi ko ciy def, Yàlla bu leen ci jiital seen bakkan wala ngeen ci gis seen bopp. Lépp Yàlla na nekk ala siraati mustaqim, ngeen am ci ngërëmul Yàlla. Waaye xanaa ñu yemale ko foofu rek. Wax dëgg Yàlla kontaan nañ trop. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah. Wa salaamun ala al mursalina walhamdulillahi rabbil alamin.
Bi daal di am fii au niveau Tivaouane, ñu fexe ñu xool naka lañu mën a def pour def panier du Ramadan pour séddale ko ñi nga xam ne ñoom ñoo ko yelloo fii si Tivaouane. Yàlla dogal na aussi sedd bi ñëw, te sedd bi bu ñëwee gis nañu tamit jafe-jafe day daal di am, maanaam ñii dañuy am jafe-jafe pull-over bu ñu sol. Fondation GEST daal di defar lu tolloo, daal di collecté lu tolloo si 1500 pull-over, xool daara yi nekk au niveau Tivaouane ak lu wër Tivaouane yëpp, ñu fexe pour séddale fa li nga xamante ni mooy pull-over. Yàlla dogal na ñu ni daal du ñu njëkk, du ñu Bu ñu demee GIE ba, dañuy fexe pour jaar si daara yi ki nga xamante mooy daara Sëriñ Babacar Sy, te Iran Ndaw daat koy jiite. Donc tamit aussi loolu moo waroon tey ñu ñëwoon fii doon def remise bi. Kon nag foofu la ñuy gàttal wax ji, macha Allah. Bëggoon rek nga ñaanal yoon, te loolu rek lañ la doon dénk, sëriñ bi. Kon wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ci kilifteefu kër gi ak yoon wi, Pape Serigne Mbaye Mansour moo ko yor, sëñ Babacar Sy lañ ko tuddee. Kon fa ngeen njëkkee fii dong ngeen njëkkee, ndax sëñ Babacar ngeen fa fekk, ñëwaat fi fekk fi sëñ Babacar, yépp sëñ Babacar la. Ki yor tariixa bi kër gi di sëñ Babacar, kon sëñ Babacar a fi ne rek. Waaw, sëñ Babacar Sy dong nga fi ne. Kontaan nañ ci loolu, ci li nga xam ne joxe ngeen ko, bi ko fi Jóob si di defi. Waaw, bi ko fi Jóob si di def itam, si bii ngeen def ko ak comme ni nga ko waxee, danañ ko nangu bu rafet, dañ ko nangu bu rafet, ndax ci sëñ Babacar ngeen jógee, ñëw ci sëñ Babacar, benn sëñ Babacar yël fi ñu muy Pape Sëñ Mbaye Mansour. Donc dañuy kontaan su ko doomu Tiwaawan defee, dañuy bég, ndax it bu ngeen nekkoon ñeneen nit ñu jël ko, ndax ñëpp benn lañu, waaye rawatina nag njabootu Tiwaawoon defal lii Tiwaawoon. Defe naa ku ko gis ci internet bi da nga ne ah, Tiwaawoon de jàmbaar lañu, ndax nag mbay ci sa wewu tànk. Bëggoon ngaa wax sa wewu tànk, waaye sa gafaka gi tax mënoo koo tudd bu baax. Waaw, mbay ci sa wewu tànk, voilà. Donc mooy li ngeen def, wantir ashiratakal aqrabin, def ngeen seen wewu tànk, ci lii du lu màgget. Man damay faral di wax ne lu màgget boo ñu ko joxee duñ ko jël. Booy jox daara, jox ko lu bees. Bu dee ay élèves ñemewu leen faa yóbbu lu màgget. Seen junni xel xalaatu ko. Pourtant fii la lépp di mujj, fi lay sotte. Boo juddoo ko lay tudd, ah, ko lay du daara, ko lay jox toqantal, ko lay bindal kiis, boo dee ko lay jullee, ko lay suul. Kon daara yor lépp. Da ngay daara jullee mooy ñaan. Waaw, ndax da nga naan allahumma ixfir laha, bu dee jigéen warhamha, yal na ko Yàlla jéggal te yërëm ko. Bu dee góor ngeen ne allahumma ixfir lahu warhamhu, yal na ko Yàlla jéggal te yërëm ko. Donc daaraay lépp, te amul benn ministre wala benn kilifa buy sukkuraat ci nitu àdduna ne bu na ma ministre bi jullee, baa buñ paree na ma Macky jullee. Déedéet, moom kay da nga naan bu ma faatu na ma sëñ Bay jullee, wala bu ngeen demee na ma sëñ Bay Abdou jullee, wala yëpp dem leen suuli ma Tiwaawan. Doo ne dëkku sa président, doo laaj sa jullee président. Président soxlawul sa jullee, mooy danaan nañ seet ki ëpp yaakaar ci diine ji mu jullee. Donc kon ngeen xam ne daara jëkk moo mujj. Ci daara meññ ñëpp. Chrétiens yi ci daara lañ jógee, yonent Yàlla Isa. Juif yi ci daara yonent Yàlla Moussa, ñun ci daara Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, moo tax may leen yonent bi ngand la. Moom rek ngay tudd ci prophète yi ne Muhammad, ñëpp ne sallallahu alayhi wa sallam. Ku dul moom boo ko tuddee kenn wax dara. Moo tax du seen morom bi ko Franc di caricaturé, mais dañoo dof rek, dañoo xamul dara rek, waaye ñu ngi laal ponkal ko kenn warta laal. Waaye alhamdulilahi rabbil alamin, kontaan nañ, lépp bees la. Te bi may génn aw ma woon yéene wax, ndax xaw ma lu ma fi fekk. Ci nelaw laa jógee. Bu ngeen ko seetaanee xam ne ni ku gëmmentoy wax ak yéen rek. Te ñii tàgguwuñ ma nag, dañuy ñëw rek bett ma. Xam naa nag duñ ko teg, dañuy dagg loolu. Waaw, waaye buñ ko daggee série amul, nañ teg lépp. Kontaan nañ bu baax. Yal na Yàlla fay leen. Danañ woo sëñ Bay Abdoul Aziz, wax ko mu woo xalifa bi, wax ko ne ko waa Tiwaawoon xale yi indi nañ ci yóbbu nañ ci daara yi Tiwaawoon yi ay teraanga. Daara yi yëpp yóbbu nañ fi teraanga. Ndax lépp lu fi nit def, Pape Serigne Mbaye nga ko defal. Tey moo waroon jënd ay bal, woo sëñ Mbaye Abdou, woo ma ma ñëw, woo waa kër sëñ Mansour ne dem leen jox ko xale yi ñu sol ko. Kon tey fa mu toog bu gisee ngeen defal ko ko kontaan na. Moo tax nañ wax sëñ Mbaye Abdou, wax xalifa bi, taxawaay yi nga xam ne fondation CEST def na ko, ñoo xam ne liggéeykat ngeen. Yal na Yàlla fay leen. Maire fi jógee barki démb, ngeen ñëw fi tey. Yal na ngeen fi ñëw at yu bëri. Te bu ngeen ñëw gaari ay camion, te mu nekk yu bees, te ñi ku ci ne war sa oto bopp, yor sa liggéeyu bopp. Jigéen ñi am jëkkër, ñi ko amul, ñi ko amit téye seeni jëkkër. Buñ leen teree ngeen toog, buñ leen digalee ngeen dem.
La fondation GEST di les jeunes engagés au service de Tivaouane, ci sunu cadre initiative sociale yi ñuy def, Yàlla dogal ñu démarré woon benn activité bu tudd Un talibé un pull vert, nekk première édition bi. Un talibé un pull vert nag du dara lu dul idée ak xalaat buñ jàpp ni rafet na, jëmale ko si suñuy mbokk ndongo daara yi nga xam ni ñun ak ñoom ñu bokk lépp. Te wax dëgg Yàlla fi ñu féete sori lool ci ñun. Ñu nekk nag ci période bu métti, muy période sedd. Xëy na ñu bari am nañ wala buñ soxlaa pull dinañ dem ba marché jënd. Tamit xëy na suñu moroom ndongo wala sunu rakk yi nga xam ne dañuy nekk ci dëkk bi, parfois di teel a yeewu, sedd bi di leen sonal. Yàlla dogal dañuy doog a tàmbali di sàkku ci yéen ñaan ba buñ jugee ci bii, incha Allah, bu ñuy ñëwaat na ngeen di déwén mu ñu gaare fi camion. Te incha Allah ñaan nañ ko te jàpp nañ ni Yàlla dina ko sottal, ndax li ñu def Yàlla rek moo tax ñu koy def. Bu ko defee nag ñu ñëwoon te Yàlla dogal ñu fekk sunu maman Aïda Gueye, nga xam ni jaar nañ ak moom fu yàgg, ndax bu dul dara sax di CM4 mu nekkoon fa sunu surveillant général. Macha Allah, wax dëgg Yàlla, tey ñu ñëwaat fekk ko fi, mu nekk mbégte ci ñun. Ñu ñëw nag fekk ko fi ci par le biais ci sunu maam wala sunu yaay mère Ndeye Sy, mu mère Ndeye Fatou Kébé, mu boole ñoo moom. Ñu ñëw nag yëkkati lii teg ko ci loxoom. Fekk ñu fi imam, mais tamit déggoo nañu ak moom. Wax dëgg Yàlla, def nañ recensement bi de programme woon. Tey ñu ñëw fi ànd ak sunu kilifa sëñ Ibrahima Kane mi nga xam ni lii bañ ko tàmbaleeg léegi mi ngi ci ànd ak ñun. Ban ñëw ba si cëppaandaw gi itam ci subaak léegi mi ngi ak ñun. Ñu ñëw tey fii war a continuer nag def ko ci yeneen daara yi nekk ci Tivaouane yëpp. Ni ngeen ko gisee nii, noonu lañ koy defee. Dafa mënta ñàkk rek kàddu yi ngir seede, ndax lii ay nit ñoo def seen alal. Dafay jaadu nag nit ñi si def seen alal, même bu doon dërëm, ñu xam liñ ci def feeñ na wala indi nañ ko fi ñu ko war a indi. Kon bu ko defee di sàkku ñaan ci nag ñëpp ñu fi teew, mbokki taalibe ak ñëpp, ñu gën ñu ñaanal déwén, incha Allahu rabbi, la fondation GEST ñin àndal ak ñëpp ñu indi lu ëpp lii jox ko, jox leen ko, ndax yéene na leen lu ko ëpp. Macha Allah, di jégul baax ci kàddu yi bu fekkee sunu yaay am na lu mu ci sànni.
Macha Allah, comme ni nga ko waxee rek, di ko rafetlu bu baax, ndaxte boo leen ko defalee ndong yi mel ni ñun ngeen ko defal, ndaxte ñun ñoo ko waroon taxawu, ngeen taxawuñu foofu. Te sunu borom subhanahu wa taala dafa wax ne lazina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillahi sirran wa alaaniya, ñooñu fa lahum ajruhum inda rabbihim wala xawfun alayhim wala hum yaxsanuun. Nee na ñi nga xamante ni ñi ngi dépassé seeni alal ci yoonu Yàlla, moo xam dañ koy dépassé suba teel wala bëccëg, moo xam guddi la ak heure bu mu mënta kaa doon, wala sax mu koy dépassé wu di ko caméra, di ko génn ci internet bi, wala caméra ko, jàppal ne Yàlla dina ko fay. Kon nag ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di rafetlu initiative bi ngeen def. Yaakaar naa ne kenn waxul leen ko, dañoo tollu période sedd, ngeen xam ne ndongo daar yi ñi ngi yëg sedd, ngeen ñëw defal leen ko. Kooku sunu borom subhanahu wa taala ngeen ko defal. Kon Yàlla na leen Yàlla fay ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Di rafetlu geste bi. Wax dëgg Yàlla, li ñuy wax daanu dajul suuf, mais ñun kontaante leen ko jële, ndax nag c'est venu à son heure. Ngeen fekk ay ndongo daara ñu nekk ci daara ji, sëriñ yi mënuñu lépp, seen loxo jotul ci lépp. Responsabilité bi nu engagé rek doy na. Ngeen jël lii andil leen ko, ñun mbégte lañ ko def ñun en tant que yaayi daara. Fi mu ne nag Tivaouane duñ fee am une association boo xam ne duñ ko tudde association des yaayu daara, pilotée par Ndeye Fatou Kébé, la présidente départementale. Adja Aïda Djité est la présidente communale. Moi qui parle, Aïssatou Gueye, je suis la coordonnatrice départementale des cellules. Ba pare nekk fi en même temps yaayu daara. Gis ngeen chaque mercredi ak chaque jeudi ñu bàyyi suñ kër ñëw jàppale ndongo daara yi ne fii, ndax ay doomi jàmbur lañ, ñu jóge seen dëkk ñëw fii, nekk nag ci El Hadj Maodo Malick Sow, ku baax, ku teey, ku réglé, ku dal. Ku ñëw boo fekkee El Hadj Maodo Malick Sy Sow da ngay defaraat sa toogaay, ndax yiwam ku ko yar sëñ Mouhamadou Mansour Sy rek doy na référence. Kon nag ñu kontaan loolu, di leen ñaanal fi ngeen teg seen tànk noonu la, ca kaw ca kanam, incha Allah. Ñun yaayu daara yi danañ leen accompagne. Yaayu daara yaa ngi nii nag ci gannaaw toog, danañ ci sànni ñaan. Kii bu ñaanee rek Maodo ñaan na.
Ndax mooy porte parole te gémmiñ nga am barke nag kenn xamu ko. Xale yi nag ensemble ñaanal leen seen tonton yi ak seen frères yi ak seen nijaay yi ak seen sœurs yi, Yàlla defal leen jàmm. Lii ñu commencé ren, bu demee ñu def lu ko ëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala barakatu.
يا بيض يا سود، يا عرب ويا عجم، فأتوا إلي لأخذ يا بيض يا سود، يا عرب ويا عجم، فأتوا إلي.
Wa barakaatu. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di jégalu nag bu baax ci kàddu itam. Xam naa sax duñ fi yàgg ndax liggéey bi day wëy. Mbooloo mi ngay gis mooy waa fondation GEST, di les jeunes engagés au service de Tivaouane. Jug nag ngir jàppale Tivaouane en tant que jeune, xool fi nga xamante ni suñu taxawaay mën na fa am solo, ñu taxawee noonu. Yàlla dogal nag ci suñu plan d'action ren jii 2020 bokkoon ci benn activité bu ñu tuddee un talibé un pull vert, maanaam benn ndongo daara benn pull vert. Mu nekk nag mbir mu nga xam ni waxtu bi nañ ko soxla woon, ndax waxtu sedd la. Xëy na ñu ci bari ci ñun Yàlla dimbal na leen ba buñ soxlaa pull mën nañ ko am, wala mën nañ am ku leen ko wutal. Xëy na sax amaana ñàkkuñu ku leen ko wutal, waaye xëy na dafay xaw a jafe ndax lim bi. Yàlla dogal nag ñu lancé woon ko, doon def collecte ba Yàlla dogal ñu am lu toll nii ci ay pull. Ëpp na lii nag, waaye dañ koo jël xool daara yi nekk ci Tivaouane, ku si nekk rek la ca tolloog sa wërsëg ñu indi la ko. Yàlla dogal nag daara ji bokkoon ci daara ji ñu tànn, ñu wut lii nag ci ay pull, daal koy xeeb lool. Ñëwoon nii dinañ leen ko jébbal, di sàkku si yéen nag ñaan. Li tax ñu sàkku si yéen ñaan mooy nii ñu ko defee ren, bëgg nañ bu déwénee buñ koy def ñu gaare fi camion pull wàcce ko ba ñëpp am. Ñaan googu nañu sàkk ci yéen, di ko sàkku nag ci képp ku nga xamante ne nii mi ngi fii ci bërëb bi di sàkku xam-xam. Ndax bi ñuy démarré amoon nañ objectif yëkkati 1000 pulls séddale ko, Yàlla dogal nag dépassé nañ ko ba am 1500 pulls. Te déwén ñaan nañ Yàlla am 5000 wala 50 000 pulls mën koo séddale. Donc loolu moo nekkoon tey suñuy kàddu, moo nekkoon itam suñuy tànk, di si jégaluwaat bu baax a baax a baax. Bu fekkee rek ñàkkul xëy na loo ci mën a sànni, aca bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen balu xaq, di kontaan si seen doxalin fa tabaarakallaahu, di ñaan seen association bi Yàlla defal leen si ndam, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ne woon: "Wallaahu fi xawnil habdi maa daama habdu fi xawni aqihi", ne Yàllaa ngi dimbale jaamam fekk jaamam ngi dimbale mbokkam, rawatina mbokk julit, rawatina ay taalibe yu jàng période bi nga xam ne période sedd la, ngeen ñëw indi leen ay yére yu ñu sol. Loolu wax dëgg Yàlla, li yonent bi waxoon ne nekkal borom xam-xam wala ngay jàngale wala nga bëgg a daara, yéen bëgg ngeen daara. Kon tiyaa bu ñu am si daara, yéen ko bokk ak yéen. Te itam seen mbooloo mi, yan Yàlla def ko mbooloom sunna te defal leen si ndam. Bañ gisee sëñ Ibrahima Kane, suñu xel dafa gën a dal, ndax suñu mbokk daara la, suñu wóllëre la, kuñ xam la fa tabaarakallaahu. Ñaan Yàlla lii, yan Yàlla jëmale ko kanam. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Yàlla defal leen barke. Jërë ngeen jëf.